Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiri kama han hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri hasidin ma sharri famin wa sharri ayni yallaahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi li simali ya rajaay kuni baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaa sal xalqi wasani. Lanabluwannakum li saabiriina ahasiba naas li kaasibiina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen ndokkeel, fas yéene dellusiwaat ci sunu waxtaanu alxuraan, ci sunu bindu tey di sunu bindu 10. Ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Mbokk yi, di ko ànd ak sunu technicien nag Cheikh Bey. Tey nag ñu fas yéene ñëw ci sunu bindu tey di sooratu Xuraysin, doon saar wu ama am solo, di saar wu mat a bàyyi xel, waaye doon saar wu bari ay njariñ, waaye doon saar woo xam ne alayhi salaatu wasalaam bi ko sun boroom di wàcce ci moom, taxut mu xas waa Màkka ak jëf yu ñaaw yi ñu doon jëf ci moom lépp di ko jëme ci moom. Waaye lu ñaaw loo xalaat ak lu sa xel dajut cib safaan, ci jëf ju ñaaw wala wax lu mu mën a doon rek, def nañ ko jëme ko ci alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñoom waa Màkka ci seen féttirlu gu metti googu lépp ak ci li nga xam ne jëf nañ ko jëme ko ci yonent bi, taxut sunu boroom xas jëmmi askan wa. Waaye jëmmi askan wa day Yàlla sunu boroom da leen a tagg, waaye dafa ñëw wax ci seenu commerce ak ci ni ñuy doxale ci wàllum commerce yu demee noonu, ci seenu xereñte ak maanaam bàyyi xel goo xam ne Yàlla sunu boroom mi ngi bëgg ñu koy bàyyi xel saa su ne ci tiraanga joo xam ne Yàlla defal na leen ko ak yëkkati gum leen yëkkati ci yeneen xeet yi. Waaye Yàlla sunu boroom ñëwut di leen xas de, waaye da leen a tàgg. Waaye ci biir loolu nag, ñenn nat ñi nga xam ne ci njiit leen woon, mu doon ay bennat bennat, mooy li ñuy wax individuel, ay kenn, ay bennat bennat nag ñoo xam ne moom Yàlla sunu boroom da leen a ŋàññi, xas leen, yëjje leen, ba def leen sax seenu dëkkuwaay doon sawara. Ku mel ne Abu Lahab feeñ na ci, ku mel ne Abu Jahlin feeñ na ci, ak boroom xas yu rëy yooyu nga xam ne sunu boroom indi na 10 melo wala juróom-ñeenti melo yoo xam ne yépp nee na moom melo woon na ko, mu doon ku perte, ku perte. Ma xam ne ñoom ñooñu Yàlla sunu boroom sababu nusool aay yoo xam ne sax wàcc na ñeel leen ñoom. Buñ ci jëlee ku mel ne Abu Lahab rek di sës ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daanaka rek doy day sëkk. Waaye nag waa Xuraysin, tiraanga yi leen Yàlla defal lépp, te fekkoon ñaan yooyu ya nag nga xam ne lépp am na, sunu maam Ibrahim moo ko ñaanoon Yàlla sunu borom keroog ba mu fay bàyyi sunu maam Haajara ak sunu maam Ismaahil, doon ko ñaan ca rabbanaa yu bari yooyu ngeen di gis ci alxuraan. Nga xam ne rabbanaa yi bari na lool, waaye sunu maam Ibrahim loo xalaat, lu xel daj ak lu xelu daj, lu xel dajut, keroog ñaanal na ko waa Xuraysin, waaye ñaanal na ko mboolem sëtam yooyu nga xam ne ñoo fa nar a nekk ba keroog sunu borom di dëxañ dend bi. Ñoom arab yi nga xam ne nag doon giir goo xam ne ñi ngi bàyyi ko ci sunu maam Ismaahil ak sunu maam Haajara, ci teraanga joo xam ne sunu borom defal na leen ko ci nangoo dégg ndigal ci borom soxna su nangoo dégg borom ndigalu borom këram, dem ba say sët lépp Yàlla sunu borom defal leen teraanga ji ju toll ne alquranul karim mu wàcc kenn ci ñoom. Loolu teraanga gënu koo rëy. Saar wii nag ñu war a waxtaane muy Xuraysin, saar wu gàtt la di ñeenti aaya, waaye moom Xuraysin li muy gàtt gàtt li mu làmboo ci ay xéewal kenn mun laa wax nu mu toll. Doon téeméeralu saar ak juróom benn ci alxuraan, doon sóoratu Xuraysin, muy giiru Xuraysin. Doon saar wu am am solo wu mat a bàyyi xel. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Li ilaafi Xuraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wassayfi falyabudu rabba haazal bayti allasi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Mu ne ci tur borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax, Ak samay jëf. Moom mi nga xam ne lépp lu nit di def di ca bëgg barke, ci moom nga koy tàmbalee seenu ca barke. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jox la barke bu toll noonu. Waaye ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal nga xam ne moom mooy borom yërmande ji, di borom yërmande ju dijj ji, ji nga xam ne mate na, matale na mbooleem ñi nga xam ne ñooy mbindaa fonam yi, waaye di borom xéewal yi nga xam ne daj na àdduna kàpp ci ku ko jaamu ku ko jaamuwut. Waaye moom borom yërmande ju sew ji nga xam ne nag da koo xaroo def ko mu doon lu mu bakkar feggul ñi nga xam ne dañu ko gëm di ko jaamu, nga xam ne ñoom day seenu pay suñu borom ma ngi koy tàmbalee ca bàmmeel ya ba bis penc ba, waaye ba keroog ñuy naan ca dégg ba, ba keroog ñuy tabbi àjjana doon tabbi gu sax dàq ànd ak sax dàkk ànd ak xel mu dal. Ci turu borom boobu daal ci la ñuy tàmbalee suñuy wax ak suñuy jëf. Mu ne ngir mii di giiru Xuraysin, wala nga ne sax ngir sababu màngu Xuraysin, muy waa Xuraysin seenu màng mi ñu daan def, seenu mànkoo, maanaam ñoom seenu mànkoo cib tukki, jëm cib tukki ci jamonoy sedd ak tàngaay, tukkib sedd ak tàngaay, ci gàddu gu ñu daan gàddu, akuk yëgoo, akuk mànkoo, akuk màng guñ daan def nag ñoom ñépp ci jamonoy sedd, bu masaana sedd, nga xam ne ñoom bu seddee ñu ngi tukki jëm foofu di maanaam ci séddale guñ ko daan sédd ci jamonoy sedd ak tàngoor. Jamono yenn di ñu ngi tukki jëm Yaman, waaye yeneen jamono yi ñu ngi tukki jëm Saam. Nga xam ne jamonoy tàngoor yi fi ñu war a jëm, waaye jamonoy sedd yi fi ñu war a jëm. Waaye nag mu ne ci seenu tukki ci jamono yooyu nga xam ne mooy jamonoy sedd wala jamonoy tàngaay, ci yor seenu ngànnaay nag ak mànkoo ak màng goo xam ne def nañ ko, mu doon ñoo xam ne dañ daan def ñu bari ñii dañuy farewoo rek jiite màng mi, waaye ñenn ñi dañuy farewoo di garder li nga xam ne mooy marchandise moomu ci seen wàllum commerce, niñ daan ci doxee ci di commerce, di dem Yaman jënd fa yennati marchandise yi indi ko Makka. Waaye bu dee jamono yeneen yi ñu dem Syrie, fi nga xam ne mooy Saam, nga xam ne moom la ñuy wax léegi ca Dimasq, muy fi nga xam ne Bazar Al Azad moom la jiite. Waaye sunu borom nag di leen fàttali loolu lépp nag moom, waaye mi ngi leen di fàttali nanuy jaamu borom néeg bi, nanuy jaamu borom néeg bi, Yàlla mi leen jox, maanaam nañuy jaam borom néeg bi. Borom néeg boobu nag mooy Yàlla mi leen wërsëgal, Yàlla mi leen jox ñam yi ba xiifunu, waaye it mu aar leen it ba kenn mënu leen a lor ba tiituñu dara, moom Yàlla sunu borom. Moom Yàlla moomu nag li mu defal waa Xuraysh ni ñu ko waxee léegi dafa rëy lool. Lim leen defal dafa rëy lool, ndax xasu leen de, waaye bu leen xasoon kon tey jii nii bi ñu duggee ci lislaam dana keemaane lool, xas woowu dafay des. Waaye gis nga tagg gim leen tagg, te suñ boroom xam ne ne ñoom ñëpp danañ mujj doon ay jullit, waaye danañ dem ba mujj ñoom ñëpp lislaam jaral leen lu ne, jaral leen lu ne. Moo tax Yàlla suñ boroom tagg leen ci lan? Ci seen commerce moo xam ne daanañ ko def ngir lan? Bëgg lu ñu suturloo ba duñu soxlaal kenn lenn. Waaye seen màng yooyu nag dafa am nu ñu ko daan programmer, ndaxte buñ masaana jël màng mi day am koo xam ne mooy ku mel ne responsable, mooy doon responsable bi. Ku lu demee ne jamonoy Abu Sufyaan moom moo daan doon responsable bi. Ba gi ngeen gisee sax xare Badar bokk na ci li sabab xare Badaram, màng yooyu noonu Alxuraan di wax ni bokk na ci. Ñu bëggoon a kar ñoom Abu Sufyaan nangu màng ma, ba Yàlla dogal ñooñu rëcc, ñu mujj tase ñoom Abu Jahlin ba xeex ak ñoom. Waaye màng moom nga xam ne ñoom dañ koy def muy giiru Quraysin, dañuy boole ñëpp commerçant yi, ñëpp dañuy boole kenn ku ne la nga bëgg nga joxe ko, joxe sa alal, kenn ku ne joxe, ku ne joxe, ñu boole kenn ku ne wax la ngay jëndlu. Ñoom ñi nga xam ne nag ñooy responsabilité njëgg mi, ñoom buñ dikkee dafa am pourcentage buñ ci am. Su ko defee ñu jox leen ñu takk giléem yi. Buñ takkee giléem yi nag dem Yaman. Bu ñu yeggee mbooleem luñ fa bëggoon a jënd danañ ko jënd. Te jamono booba ñu ngi daan tiit buur booba noona di Abraham ci ay pexeem, ba tax buñ masaana génn faaw ñu yor ngànnaay yoo xam ne dañ koy yor Ngir lan? Mu doon loo xam ne dana leen mën a fegal. Waaye nag Yàlla suñu Borom defal leen ci seen commerce yooyu ak barke. Bu dee yenn jamono yi ñuy faral di dem Syrie di fa def li nga xam ne mooy seen wàllum commerce, di fa commerce, commerce mu am solo. Ba sax bi alayhi salaatu wasalaam wootee, bokk na ci ñenn ca ña fa ne woon, dañoo woo kenn ci ñoom Abu Sufyaan ne ana ko ko ci gën a jege ci bokk. Bañ wootee ana kan moo ko ci gën a jege ci bokk, mu ne man. Bi mu dikkee mu di ko laaj, waaye dafa jël Abu Sufyaan teg ko ci kanam, ñi ci des mu teg ko ci ginnaawam. Nee na bëggoon rek bu dee kasantana, maanaam wax na lu du dëgg, mu xamee ko ci bëtu ñi ci ginnaaw. Waaye lim ko laaj lépp mu wax, mu ne kon loolu day kooku dëggu la ku dëggal la. Waaye loolu nag moo tax it teewut suñ Borom nag di wax waa Xuraysin ne nanuy jaamu borom néeg bi, ndax dañoo demoon ba bàyyee jaamu Yàlla di fa jaamu ay xërëm. Suñ Borom di leen fàttaliwaat li waraloon kaaba gi nekk fi, ndax boobu kat ñoom kaaba gi xéewal la ci ñoom, Yàlla defal leen ko, arab yépp ñee leen ko, di ñëw ci ñoom, di fi lan, di fi ajsee, di fi indi ay xéewal. Yooyu yépp ñu di ko def ba kañ wax Abraham, loolu la leen iñaane woon ba tax mu jëloon yéene ne day ñëw ngir màbbu si kaaba gi. Waaye nga gis ne loolu nga xam ne suñu Borom wax na ko ne Yàlla mi leen jox ba kenn xiifut ci yéen, waaye mu defal leen, aar leen ba it kenn ragalut ci yéen te kenn it tiitut dara. Ñàkk tiit googu mooy lu toll ne ab buur boo xam ne yow fa nga daan dem di jëri ji marchandise, mu doon ko am nguur gu mag muy Abraham, jóg ne day toj ci kaaba gi, ñëw ne day song sam réew, lay leen ñépp toj kaaba gi. Loolu de ku mu tiitalul dara dootu la tiital. Waaye waa Màkk yëgaluñ ko seen yaram, tiituñu ko. Keroog bi nga xamee ne ñëw nañ ba jub dëkk bi, jub Màkka, ci seen tool yooyu dañoo wàcc campé. Bi ñu campé, nga gis ne ki nga xam ne mooy Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maami alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne mooy maami alayhi salaatu wasalaam, bi mu ñëwee fekk Abraham dafa jàppoon ay bëy, ay bëyam ak xaram. Bi mu dikkee ci moom, waxut ak moom lenn ci wàllu kaaba gi, donte na xam ne ko tax a jóg. Nee na ko dama gis ne jur gi nga jàpp kat danga cee jàppaale sama jur, te sama jur googu noonu moom lay kii. Abraham lan la ko wax? Ne ko yow xanaa yow waroon nga am jeneen yitte jurut ak jur. Ne ko sa daraja lu kawe la woon ci man, waaye nag lii nga wax ni tax na sa daraja suufe na ci man te xeeb naa la. Ne ko yow man xanaa xamoo li ma tax a jóg? Mu ne ko loo tax a jóg? Mu ne ko damaa ñëw ngir màbb néeg boo xam ne moom la say maam ak say maamaat ak say baay gëmoon, ma ñëw di ko màbb si. Ma yaakaar ne boo ñëwee ci loolu nga war a wax ak man, nga ñëw di wax ak man ci ay say bëy yi ma jàpp. Loolu daal tax na sa daraja daal wàcc na ci man, suufe na ci man. Daan na ko jël say kii. Ana lan la ko Abdul Muttalib wax? Dana ko déet, jur gi sama jur la, maa ko war a lijjanti ndax maa ko moom. Waaye néeg bi nag dafa am boroom, te boroom boobu moo koy garder, te moom moo ko téel boppam, te kenn fekku ko ca. Mu ne ko ah, kon néeg bi dafa am boroom, kon baax na, danaa xam ndax néeg bi am na boroom wala amul boroom. Loolu nag am na weneen saar boo xam ne moo ci war a tegu ci sunu waxtaan wi di ñëw, dinañ ci gën a yegg ci bu baax a baax. Nga gis kon kaaraange gi leen Yàlla defar ba ñoom duñu tiit dara. Képp ku yëkkati ab safaan jëme ko Màkka, Yàlla suñu Borom delloowaat la safaan boobu nga kaalawoo ko. Kon loolu moom lim gis ne sunu Borom wax na leen ko ci seen wàllum commerce. Te gis nga Màkka fii mu ne nii bëri na loo xam ne duñ ko bay, waaye mbooleem lu di aw ñam wu ñor ci àdduna bi, waa Màkka bokk nañ ci ñu koy njëkk a ñam. Loolu nag barke la boo xam ne sunu maam Ibrahim moo leen ko ñaanaloon. Kon daal waa Xuraysin ñi ngi noonu doon ñu Yàlla barkeel, waaye nag Yàlla bu ñu beew, ndax nit it saa yu la Yàlla defalee teraanga, comme lu mel ne bani Israël ba leen Yàlla defalee teraanga ñu dem ba beew, Yàlla def na leen mujj ñu dem ba doon ñi gën a yées ci kaw suuf, ñu gën a yées ci kaw suuf. Te loolu nag kon nag Yàlla bu ñu beew, Yàlla nañu bàyyi xel la alayhi salaatu wasalaam, tiituma ci yéen ngeen di dellu di beew wala ngeen di déggal ngeen di dem di jaamu ji xërëm, waaye li may ragal ci yéen rek mooy ngeen topp poñaxtitu àdduna yi, di xëccoo àdduna ba far fàtte li leen taxoon a ñëw. Te loolu nag alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, ba mu koy wax yàgg na lool, waaye léegi dem na ba xaw a dugg ci xole arab yi. Léegi daal xëccoo alal, pétrole ak affaire luxe dem na ba tax ñu bëgg a lu bëree bëree bëri ci diine ji ñu ngi koy sàggane. Kon Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla ñu Yàlla aar, Yàlla na Yàlla def ci suñuy xol dëgg dëgg tawhiid, Yàlla na Yàlla def ci suñu xol ak dëgër ba lislaam duñ ko booleeg dara. Lépp loo xam ne nar naa yàq suñu diine, ñu bàyyi loola te jàpp suñu diine. Yàlla suñu Borom mën na ko, Yàlla nañu ko defal bi barakat Sayxul Xadiim. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal na ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aleykum wa rahmatullahi.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.